Asalaamaaleykum mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre geeg wute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñu diwaan. 5 waxtu jot na ci Medina Cheikh, bisimila ci xibaar yi. Doore kook président Macky Sall mi fas yéene nag jàkkaarloog askanam, bataaxalam fas yéene na ko jébbale bu 20 heures jotee lay doon. Dinañ ci dikk ci ndorteelu xibaar yi. Ñetti cas ñu faatu ñu bees ci wàllu nag coronavirus bi, loolu tax mbir mi daal di dem ba 108 ci ay nit ñi daal di faatu bi feebar bi doore ak léegi. Tey jile 112 ci ay cas positif daal nañ koy rek nemmeeku ci 13 cas communautaire diggante Ndakaaru, Touba ak Kaolack. 57 ci ay cas yu grave yu nekk réanimation la ñu daal di nemmeeku. Dinañ ci daal di dikk ci biir xibaar yi ak docteur Mamadou Ndiaye mi directeur prévention, moo amal situation bés bi. Kaolack moom tiitaange daal di fay nag yokku ndax kaay ñu ngay gën di bari ca barab boobule, rawati nag contamination bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ayu bés bi ñu daal di nag génn. Tax na nag askan wa daal di fësal li nga xam ne mooy seen i tiitaange ci jamono ji nga xamee ne ñu ci bari dañoo daal di bàyyi ko ci mesure barrière yi ñu leen daal di nag sant. Ubbi teg frontières yi nekk beneen mbir bi ñu fas yéene door benn fan ci weeru sulet bi lay doon. Mu nekk ubbite bi nga xam ne dem beeg dikk nit ñi dañ koy daal di nag door. Bëgg nañu itam jël matuwaay yëpp ngir mu mën rek jàppandal. Syndicat yi yëngu ci wàllu transport di ko rafetlu, ne ñu daal matuwaay yi ca war buñ ko daal di nag fàtte. Dinañ ci jukki beneen ponk lay doon lu mooy Covid 19 bi ci biir xibaar yi ci ponk wax sa xalaat. Dinañu desandi itam ak lu aju ci coowal nag marché Sandaga ak askan wa fa nekk wala commerçant yi xamee ne nag nee ñu jotuñu benn bataaxal ba leen di firnde ne daal 3 fan weeru sulet dañ fa war nag bàyyi ko. Loolu nag ministère bi daal na koy weddi, nee na daal li ni mel daal nañ koy rek amal ci parti ñaari parti yëpp. Dinañ leen daal di nag teewlu ci biir xibaar yi, mooy doon ponk bu mujj bi ngeen mën ci àddu. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar laataa ñu ubbi antenne bi ci wax sa xalaat lay doon. Xibaar yi daal di buur, Assane Thioune moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi, ñu daal di koy dooree président de la République Macky Sall dina jàkkaarloog askan wi tey ji ci ngoon bu 20 heures jotee, 8 waxtu kon ci ngoon. Discours am bu mujj nag amaloon na ko 11 fan ci weeru mai bi ñu daal di nag génn, ba tax ñu ci bari di xaarandi ana yan kàddu la njiitu réew mi di daal di nag yëkkati bu 20 heures jotee. Dinañ leen ko daal di nag dëgtal ci waxtu woowee ci Sud FM seen rajo. Ñetti cas yi ñu daal di nag ñàkk seeni bakkan ci mbasu Covid 19 bi, mbir mi yokk bilan bi ba fu 108 ci ay nit ñi daal di faatu bi feebar bi dooree ak léegi. Cas positif yi am tey nag 112 la, am na 13 ci ay cas communautaire yu ñu daal di nemmeeku. Ndakaaru, Touba ak Kaolack ñoo ca daal di nag ëppale. 27 yi nee ñu ay cas yu garaaw la ñuy nekk ci réanimation jamono jile. Traité yi ñuy traité nag war a toll ci 2248 sous traitement. Bi feebar bi door rek léegi nag 6000 tegal na 698 ci ay cas. Tey jii nag situation bés bi, docteur Mamadou Ndiaye moo ko daal di amam, mooy directeur bi ñu dénk wàllu prévention. Ñu teewlu situation bés bi ci micro Sud FM.
Ci 956 test yi ñu def, 112 ñoo ci positif. 99 cas ñu jaxasoo woon ak doomu jàngoro bi ñoo ci positif, ak 13 cas communautaire. Ñi may waaj a lim nii: Colobane am na ci ñaar, Rufisque am na ñaar, Touba am na ñaar, Cité Cyprès am na benn, Dalifort benn, Kër Massar benn, Kaolack benn, Mbao benn, Nord Foire benn, Plateau benn. 50 si ñu hospitalisé woon wér nañu bésu tey. 27 cas ñu sonn ñu ngi ci service réanimation hôpital yi. Ñett malade ñàkk nañu seeni bakkan ci bésu démb dimanche 28 ci weeru juin mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci bés bu njëkk bi cas yi commencé ci Sénégal, jot nañu wàññi fii 6698 cas yi nga xam ne jot nañu doomu jàngoro yi.
4341 wér nañ si. 108 jot nañu ñàkk seen bakkan. Mu des 2248. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaan askan bi, mu ngi leen di woo ñu gën a sàmmante ak digle yi ñu joxe. Wasalaam.
Ci feebar boobu, Kaolack daal di enregistré ay cas communautaire bu njëkk bi gannaaw bu njëkk bi ñu amee woon ni ki démb. Enregistré waat nañu kon yeneen i cas centre traitement ci hôpital bu Kaolack boobu lañ ko daal di nag nemmee ko. Ñu gis ne 17 ci ay rek wàllante yu bees daal nañ ko fay nemmeeku ay bés bi ñu génn. Loola waral nag askan wa daal di gën a nag fësal seeni nag tiitaange ci jamono joo xam ne sax daanaka dañoo daal di bàyyeekoo ci nag matuwaay yi ñu leen daal di nag wax ñu jël ko ngir mucc ci feebar bi di geste barrière yi. Kaolack, Awa Thiaw.
Njàqare akum tiit tey ji moom la ñu gën a séddoo ci autorité médicale ak administrative yu diwaan bu Kaolack. Li ko waral moo di mbas mi nekk coronavirus day mi ngi am yeneen tànk yu bees ci diwaan bi. Région bu Kaolack enregistré na guddig biig benn nit koo xamee ni si gaañu na ci jàngoro ji nekk Covid 19. Ba pare nag mbas mi tàmbale di jël dayo boo xamee ni si kat doy na waar lool, rawatina ci commune bu Kaolack ak 17 contamination yu bees ci semaine nu 22 jàpp 29 ci weeru juin wii ñu nekk. Te nag cas yi nga xamee ni si moom la ñuy tuddee transmission communautaire, ñoom ñoo nekk 9 ci 17 yi, weesu bu baax a baax li nga xamee ni si moom la ñuy tuddee cas contact. Muy situation boo xamee ni si nag indi na njàqare akum tiit ci ñi nga xam ne ñoo nekk autorité yi nekk fii ci diwaan bi, ndaxte kat naam ñi ngi def kéemtalay kàttan ci wàllu sensibilisation, waaye ba tey askan wi ñoom ci seen bopp day am nañu jafe-jafe yu rëy ngir sàmmonteeg li nga xam ne si moom la ñu tuddee mesure barrière yi. Ñi nga xamee ne si dañuy sol masque day bareegul dara, rawatina nag fii nga xam ne si moo nekk marché central bu Kaolack, nga xamee ne si nit ñi ba tey dañ fay nekk di tampalikoo. Kon nag distanciation physique bi moom kenn waxaalewu ko. Moto taxi Jakarta yi ba tey di jël ay clients yoo xamee ne si day ñoom ci seen bopp duñu takk ay masque. Soo jaaree si mbedd mi nag, askan wi ñoo ngi wéy di dox seeni yëngu-yëngu mel ni dara xewul. Fu nekk day daanaka mën nañ ni bàyyeeku bu rëy la ñu seetlu ci ñi nga xamee ne si ñoom ñoo nekk doomu aadama yi. Mu nekk situation boo xamee ne si day fa mu ñu jëmee suñu moytuwul du baax su fekkee ne day askan wi deltuwuñu gannaaw ci nu mu gën a gaawee. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Awa Thiaw, ci nag bàyyeeku googu ci jël matuwaay yi, loolu daal di nag rek tax ñu daal di amal ab collectif bu ñuy duppee Fulaar Fulaar fële nag ca diwaanu Tambacounda. Ñoom la ñu daal di bëgg mooy fexe ba jàpp nag ci xeex bi nga xam ne ba léegi des na fi. Ndaw yooyee nag daal di def ab caravane ngir daan nag ñaax askan yu fare ca kàcc quartier yu bari ca Tambacounda, waaye itam jébbal leen ay matuwaay yu ñuy aaro. Tambacounda, Boubacar Tamba.
Fii ci diwaanu Tambacounda de, seetlu nañ ni ñu bari toppatuñu tegtal ya waa kër docteur yi joxe ngir ñu mën a mucc ci jàngoro yi coronavirus. Looloo waral scout yeeg éclaireur yi jóg taxaw tem, ñu ànd ceeg Inspection régionale de la jeunesse ci lëkkaloom ak benn ONG italienne ma ñuy duppee VIS, amal fii caravane yeeteeg joxe ay jumtuwaay ci 6 quartier nekk fii ci biir Tambacounda. El Hadj Omar Cissé Diaité mooy inspecteur régional de la jeunesse bu Tambacounda.
Dañu doon distribuer ay masques, ay gel, ay saabu, ay kits sanitaires. Yooyu c'est pour ñu jàppale quartier cible yu nekk ci commune de Tambacounda. 6 quartier lañ nga xamante ni ils sont dans le besoin. Matériel ministère de la jeunesse moo ñu ko joxoon. C'est un moment aussi de remercier madame le ministre de la jeunesse. ONG bi tamit jàppale nañu ci matériel yooyu tamit, moo ñu jàppale côté finance mais également côté encadrement tamit ñoom participer na ci.
Ndax di ngeen continuer ci lii?
Waaw, bu soobee Yàlla dinañ ci continuer parce que kii chaque département, directeur de CDEPS dina am ay kit sanitaire.
Ñoom scout yeeg éclaireur yi fas yéene nañoo wéyal seen jàmmarloog mbas mi fu ne ci biir diwaanu Tambacounda ba bañ koy daan jël bu amul benn werante. Boubacar Tamba doon tee jokkoo fii ci Tambacounda, rajo Sud FM.
Boubacar, ci loolu sax artisan yi ñoom nag bàyyeeku ñu benn yoon ci xeex bi. Ministère bi leen ëmb daal na leen jébbal ay matuwaay yi ñuy daal di aaro ci feebar bi. Occasion la ci ñoom ngir président chambre des métiers daal di lancer appel, xam ne daal feebar bi ba léegi jógu fii nag, ku nekk daal di takku ngir daal di koy xeex. Abdoulaye Sarr, ñu déglu ko ba tey Boubacar Tamba.
Waaw, muy lu ñuy rafetlu lool ndax ministre Dame Diop depuis pandémie bi tàmbali du bii moo ci njëkk. Moom ci boppam def na ay pexe boppam Yónnee ñu dans un premier temps benn lot symbolique ci chambre de métier Sénégal yëpp. Bi loolu passé tamit, jël na aussi ci confection masques yi, région bu nekk mu fexe ba nga am au moins 30 000 masques yoo xam ne couturier yi ko ñaw, incha Allah li si enveloppe bi ñu leen war a fay 12 millions de francs la. Bi loolu passé tamit, projet bi nga xam ne moo nekk ci biir ministère bi, mu ñu koy wax le programme PEJA bi nga xam ne employabilité des jeunes pour l'apprentissage non formel. Boobu tamit vraiment fexe na ba nga xam ne aussi artisans yi bokk ci projet boobu dimbale na, jàppale nañu, ñu ngi leen di jàppale, jox leen ay kits sanitaire ak aussi yaakaar beneen dimbal aussi boo xam dina ci tegu. Loolu nag tamit ay gestes yu rafet la yoo xam ne dañ ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, ndax projet boobu apprenti artisans yi nga xam ne am nañ chance bokk ci, yaatuwul nag bien sûr, parce que huit corps de métier la concerné, te itam ci capitale régionale bi la yem. Ah loolu mais ñi ci seen wërsëg nekk tamit dañ koy rafetlu, ndax benn artisan bu amee rek jàpp nañ ne yenn artisan yëpp am nañ, te xam nañu aussi bis bu nekk mu ngi ci ay pexe pour jàppale artisan yi. May lancer un appel ak sama mbokk artisan yëpp ak seen waa kër, ñu gën a góorgóorlu, gën a jël affaire bi au sérieux, ndax ni ñu gis mbir mi di demee, xëy na nit ñi dafa mel ne bàyyituñ ci xel, mais dafa mel mais bis bu nekk affaire bi mu ngi gën di garaaw. Te yow booy doxal sa tànk rek, yow sa bopp kenn ku nekk da ngay constater ne mbir mi dafa mel ne feebar bi amatul, amul ci réew mi. Terrain football yi borom ba léegi fi ñu séddalee dund bi léegi nit ñi niñ mel doy na waar. Donc daal ak même jàkke yi dañuy dem, mais vraiment ñiy respecté gestes barrières yi bariwul. Nañu gën a góorgóorlu bu baax ci loolu. Ñu ci lancé appel daal ñi nga xam ne bu ñu dégloo suñu kàddu daañu bàyyi xel, ñu xam ne li ñuy wax pour suñu njëriñ la ñun ak suñu njaboot.
Ci la ñuy daal di nag tàbbeeg ubbiteeg frontières yi benn fan ci weeru juillet bi ñu daal di nag jëm, mu nekk ubbite goo xam ne nag nit ñi ci seen wàllu dem beeg dikk bi dafay daal di nag jàppandal boobule dogal. Daanaka laataa ñu koy jël amal nañu ay ndaje yu bari, ay experts ñi seen xam-xam màcc ci wàllu woowule ak ministère ko séq daal di koy amal ay waxtaan ba ñu ne sax gouverneur yu région yi ak commandement territorial bi yëpp dinañ fexe lii leen ci war ci wàllu nag taxawu ñu daal di koy nag amal dugg gi ak génn gi. Directeur bu transport routier di àddu nag ci dogal bi moom Cheikh Oumar Gueye, ñu teewlu ko El Hadj Malick Ndiaye.
Léegi nag ci respect boobu du yoon da ngay ñëw rek tijji, déedéet, da ngay xool boo ko tijjee yan conséquences lay am ak yan matuwaay lu war jël ba ñu mën ko ubbi. Te matuwaay yooyu yëpp tey daanaka ñëpp xam nañ ko, def naa booy na ci nopp ñëpp. Li may firndeel rek mooy li ma koy wax léegi ci lu gënoon compliqué sax moo doon transport interurbain bi, te Yàlla ñuy suturaal ba fii ñi ñaa ngi respecté li ñu waxoon. Kon waxtaan boobu dafa mel ni daal jiitu woon na wala amoon na ci ne ñuy ubbee frontières yi ñu ngi koy passé. Def naa li ñuy appliqué ci plan interurbain bi rek daanaka moom la ñuy appliqué ci international bi. Di ñaax ñëpp rek, bu fekkee Yàlla dogal na ba ñu dem ba ci ubbite kooku, ñu respecté li ñu santaane, respecté tere yi nga xam ne moo am dëkku jàmbur, ñu xam nekkuñ suñu dëkk, transport international la ñuy def. Donc boo demee dëkk jàmbur, loi dëkk boobu mooy appliqué wu. Donc ñu xamee ko noonu, te yaakaar naa ni ñoom acteurs yi de toute façon, en tout cas ñuy dem international, ñoom yaakaar nañu xam naka lay demee daal ci wàllu.
Waaye léegi beneen laaj bi, ñi nga xam ne dañuy ñëw, ndax bu ñu accès dañuy def quarantaine, naka lay demee ci wàllu woowu noonu?
Waaw, foofu nag waa kër docteur ñooy tontu ci wàll woowu. Man daal li ñu xam daal mooy ci frontières yi moom, bu ñu demee bay ubbi frontière terrestre tamit, dispositif yi nga xam ni donc def nañ ko ci aéroport yi, def ko ci gare routière yi, mooy wàllum thermoflash ak yooyu, dispositif yooyu moom leer na leen dina am.
Waaw, ci la ñuy desandi sax ubbi tepp frontière yooyu ci espace bu CEDEAO benn fan ci weeru juillet. Secrétaire général bu union routier yu Sénégal di rafetlu dogal bi moom Gora Khouma jàpp ne askan wi nañu daal di sàmmonte ak matuwaay yi ngir xeex feebar bi. Daal nay waxee ne itam lii di jafe-jafe yi ci seen secteur boobule ba léegi jógu fi. Gora Khouma ñu teewlu kook Adja Habsa Elimane Wade.
Waaye Union du Sénégal daf ko déglu lu kontaan ci décision boobu, vraiment luy xaar la woon. Parce que xam nga àdduna il faut que mu ànd ak dox. Bi ñu bloqué frontières yi tamit nit ñi lañ bloqué, mais camions yi ñu ngi doon dox. Waaye nit ñi daal nga xamante ni ñooy économie réew mu mën ci doon, ñoom lañ bloqué woon. Kon nag bu ñu demee ne ba xam ne le premier jour yi war ubbi frontières yi, nit ñi di dem kenn ku nekk sa sañ-sañ ci dem ci réew sa def lu gërëm uniquement sant ko. C'est-à-dire que acteur bi, population bi, li ñu war a def rek mooy mesure barrière yi nga xamante ni moom la ministère des santé réew mu mën ci doon la nga wax ci ñu toppatoo mesure barrière, muy masque yi, muy hygiène yi, muy toppatoo lépp loo xam ne dafay suuxat feebar bi rek. Loolu la ñu war a def. Kenn ku nekk da ngaa war a xeex ak feebar bi. Li feebar bi def nga bañ ko, maanaam feebar bi am na muy bañ, bëggul cet, bëggul rassemblement, bëggul dox yu bëri yu bëri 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 bëri, dañ ko war a def. Mais économie rek mi ngi ànd ak doomu aadama yi. Il faut que nit ñi di dox.
Nit ñi dox, économie foofu lay doxee, mais bu nit ñi taxawee, économie day taxaw. Te économie bu taxawee, buñ dawee feebar sax, beneen feebar économie dinañ waat suñ kaw. Kon ñu ubbi ko ak si man daal jàpp naa ne Union Sénégal moom loolu la wax ne ñun tàcc nañ ko ak ñaari loxo. Loolu rafetlu nañ ko lool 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 lool.
Est-ce que jafe-jafe yi ngeen amoon nag am na lu ci saafarawu, rawatina ci règlement 14 beeg yooyu?
Waa règlement 14 moom ba léegi coow laa ngi fi, boobu dina gaaw a jeex. Ba barki dem moom jaay rek ànd nañu ak waa service météorologie dem xooli machine yi, mais gis nañ ne machine yi lañ ko fekk moom alhamdulilah rabbil alamin, amul benn contestation. Mais acteurs yi li ñu wax mooy yéen bu ngeen def contrôle, gars yi dañuy régler machine yi normal, bu contrôle bi jàllee ñu deree waat machine yi. Moo waral coow li ba démb rek coow yaa ngi ci déposage yi am pagaille. Donc fii mooy lu beneen bi muy UEMOA du benn réew, UEMOA mbooloom réew la, mais problème règlement 14 réew mu nekk ak ñu koy doxalee, te loolu warul jaadu. Li tubaab di wax harmonisation, maanaam defandoo benn la war a doon, application benn la war a doon, mais loolu amul. Yow mu nekk souveraineté bopp ngay doxal, te loolu jaaduwul. Application boo xam ne bi communautaire la, daa war a nekk général. Su bari jàpp ne règlement 14 fu ñu feesee da nga doon, mais règlement 14 ay points yu bare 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 la. Mais boo xoolee ko mais réewum Sénégal benn point rek lañ favoriser di ko toppatoo mu fi ñu feesee camions yi. Règlement 14 ay points yu bare bare la, yi nga xam ne ñu bokk UEMOA yëpp àndandoo defandoo ko, buy jëriñ jëriñ ñëpp, buy lor lor ñëpp. Mais am réew kenn ku ne ak sa façon di koy dox, te loolu vraiment du ay texte communautaire. Loolu tax ñu ñaanal Sénégal góorgóorlu, xam ne camion yi sonn nañu, sonn nañu lool sax, sonn nañu lool ci règlement 14.
Ci wàllu woowu la ñuy desandi, pont péage bu Foundiougne ak app bi ñu joxe woon ne daal dina tax mu pare. Mbir moomu nag daanaka dañ ko ajandi ndax nag feebaru Covid 19 bi. Lu war a toll ci 20 ci ay ingénieur yu yoroon liggéey bi dañ leen daal di bloqué ci seen nag réew di Chine. Wàllu nag transport matériel yi itam nekk jafe-jafe, loola waral nag daanaka app ba dootul mujjee am. Ngor Sarr.
Pont bu péage bu Foundiougne day fu mu ne nii tàmbale na di génne bu baax, ndax bu dee 100 bu ne 56 ya def nañ ko ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ fay am. Waaye app bi nga xamante ne waroon nañ ko jébal daal du mën a antu ndax li nga xamante ne moom mooy mbas mi ne ci réew mi. Lu toll ci 20 ingénieur chinois yu demoon seen réew vacances ci weeru décembre ba léegi mënuñ ñëw. 50 ingénieur ak équipe sénégalais yi fi ne rek ñoom ñoo nekk di wéyal liggéey bi. Am na itam yeneen jafe-jafe yu dem ci wàllum transport bi nga xamante ne moom mooy matériel bu ñuy itteewoo pour liggéey daal nee nañ am nañ ko, ndax chauffeur yi nga xamante ne ñoom ñooy indi ciment marin bi ñu fay utiliser ak fer bi nga xamante ne moom mooy bàyyee ko port autonome de Dakar, nee na dañuy jànkonteel ak ay jafe-jafe yu tar seen diggante ak policiers yi. El Tamsir Niass moom mooy chef personnel grand travaux bu pont péage bu Foundiougne.
Feebar bi dal na sunu kaw ci wax dëgg yàlla ay fan yu xaw a gudd, mais ñu ngi continuer toujours nekk ak moom ak suñuy liggéeykat. Feebar bi yéexal na liggéey bi parce que main d'œuvre bi dafa wàññeeku du côté des ingénieurs chinois qui sont partis en Chine en vacances depuis mois de décembre. Bi ñu demee nag affaire bi fekk leen fa mu téye leen. Sénégalais yi ñu fi bàyyi woon ñoom ñoo fi des ak yenn ci ay chinois, une vingtaine. Jusqu'à présent wax dëgg yàlla ñëwaguñu. Taux d'exécution actuellement ñu ngi ci environ 56 %. Beneen bi ci topp côté transport bi avec les tracasseries routières ak demande yi yéex ni ñi koy joxee ak yooyu noonu, comme ciment bi war a jógee ko Dakar di ñëw bi ñuy bétonné fer yi dañ ciy am ay difficulté pour transport bi dem ak ñëw bi.
Liggéey bi itam mooy président Macky Sall moom moo ko lancé woon ci atum 2018, mu war a jar lu toll ci 40 milliards ak benn yu teg 600 million ci suñu koppar. Exim Bank China ak état du Sénégal itam ñoom ñoo ko financé. Gudduwaayam nag ëpp na 1000 mètre yu teg 300, taxawaayam itam mu ngi toll ci 20 mètre ak 8. Ngor Sarr, Fatick, Sud FM.
Ngor, ñu daal di nag des ci wàllu yeesalaat marché yi ak ministère urbanisme bi daal di nag jël dogal bu ko defee nag ñu tëj marché Sandaga 3 fan ci weeru nag sulet bi lay daal di doon. Mbir moomee nag commerçant ya nekk ca barab ba la ñu daal di nag wax mooy kenn joxu leen nag xibaar boobule ak yëgal leen boobule dogal, ba tax ñuy sàkku nag ci ministre bi mu daal di nag teg ci taabal ji projet bi nga xam ne tegoon nañ ko ak ministère bi ñu dénk wàllu commerce jamono Alioune Sarr. Ismaïla Marcel Coly.
Marché Sandaga, commerçant yi, ambulant yi ak borom table yi, ñëpp ñu ngi yëngatu ci seen activité, wante bërëb bi lee nar nañ ko tëj 3 fan ci weeru juillet bi ñuy dëmmal. Commerçant yi xamal ñu ne ñu ngi koy doorum yëg bi lay information, ñun ñi taskatu xibaar yi ñoo leen ko xamal. Ki wax lu ñu mel mooy Vieux Touré, di vice président association ànd taxawu Sandaga.
Du ma nee sa wax la, si yow laa ko déggee, si yéen lañ ko déggee. Ñun on a été saisi de rien. Te loolu xam nga ne mënut a nekk. Vous nous avez, yéen a ñu gis, ñun on est serein, ñu ngi toog di liggéey.
Ñu ngi dox li ñuy dox, ñu ngi def li ñu war a def. Donc loolu je pense que ñun concerné wu. Loo xam ne amul préalable, amul dara, discuter wuñu si, on te déplace d'une commune à une autre, dañ lay jëlee commune yóbbu la commune. Waaye léegi loolu ëllëg mënul indi problème, lu amul këyit, amul dara, amul benn décision, dara leerul. Après léegi ngeen tëb rek ñu ne ay war nañ fi jógee àjjuma, loolu mooy lan? Xanaa ñun duñu Sénégal wala nekkatuñu Sénégal.
Ñoom ñiy commerçant Sandaga yi di ñaax Abdou Karim Fofana, di ministre de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique, mu indiwaat projet bi ñu jotoon a teg ci table bi ci jamono Alioune Sarr bi mu nekkee ministre du commerce.
Président daf ñu ne maay génnee si suma xaalisu bopp defaral leen, jox ku ne caabi. Ñu ne ko dañu bëgg nga boole ñu si liggéey bi commencement ba fin, nga xam ne ëllëg du ñu ne lii bëgguñu ko. Mu accéder si d'accord, woo suñu ministre, l'ancien ministre de commerce monsieur Alioune Sarr. Moom 3 fan lañ si teg mu wooñ ñu créer benn comité de pilotage. Moom moo xam pàcc état bi bokk si affaire bi, ñëpp la jël boole ñu si, ñu doon 10, ñu defar benn maquette ba mu jeex, mu wane ko si bureau foofu ministre du commerce, ñun ñëpp ñu d'accord. Je pense que l'état est une continuité et que bu bëggoon lu leer, y a un comité de pilotage qui est mis sur la table par l'ancien ministre et qui est sorti sur le journal national par décret. Donc il devait appeler ce comité de pilotage, qu'on se mette sur la table, ñu toog ñu discuter. Waaye bu fekkee ne ñoom dañu bëgg jàppale le président, te président di nekk fi lu dul dimbali askanam, dañ teg suñu projet bi nga xam ne moom la ñu bëgg, ñu discuter ci préalable bi ñu teg. Moo gën nga ñëw rek toog ci benn ruux, defar sa benn recasement, woo ay ñoo xam ne foofu lañ nekk, concerné wu leen sax. Donc nañu teg mbir yi ci table bi, ñu wax ak ñi nga xam ne ñoom la concerné. Loolu mooy li am solo.
Ci fàttali, ci cadre de modernisation marché yi le kii di Abdou Karim Fofana, ministre de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique, jëlee décision defaraat bâtiment principal bu marché Sandaga bile. Bâtiment bi ñu ngi ko tabax ci atum 1933. Mbébét bi le projet mooy mën a libérer voie publique bi le.
Ah, Ismaïla Marcel, ministre wala commerçant yooyu daal di nekk ca Sandaga, ministre bi nee na daal ne ku ci ne informé nañ leen, boole woon nañ leen sax ci wàllu waxtaan yi ñu doon amal ngir daal di nag yeesalaat bâtiment central ba. Ministère urbanisme moo ko daal di nag xamle ak logement ba ci hygiène publique. Abdou Karim Fofana daal di ci yokk ne commerçant yi tàmbale nañu sax jot li nga xam ne mooy kayit buy firndeel li ni mel. Ñu déglu ko xab say liman wan.
Daaw ci waxtu wi waxoon nañ ne dañuy dindi marché bi, ñoom ñu ñëw nañu dafa xat, may leen ñu tabaski bi, ñu may leen. Ñu pare ñu ne ñu fi ngeen ñu bëgg a yóbbu dëppoowul ak li ñu bëgg. Ñu ne leen lan ngeen bëgg? Ñu ne nañ ñu defaral ay cantines yu mel na mu war a mel, yu yaatu, bërëb boo xam ne dina kii. Ñu dem champ de course jël fa 3000 mètres carrés, defar fa 500 cantine. Léegi nag loolu pare na, la ñu waxante woon ñu ko def. Tey jii li tubaab di wax, boo bëggee omelette mënoo ko def te doo toji nen. Defar nañ li nga xam ne mooy marché bi, 800 000, 100 cantines yi noppi na. Kon ñoom la ñu waxoon nañ ko def. Ñaareel ba nee nañ yëguñu dara. Fan yëpp ku seetaan télé ak rajo yaa ngi dégg communiqué yi ñuy wax, communiqué yi mi ngi jàll ci télé, sommation bi nga ko def sax par voie de presse. De toutes les façons préfet de Dakar dina leen yónnee sommation yi. Defe naa tàmbali na ko tey, xam naa dañ cee jotagul. Waaye boobu ba léegi ça fait 2 semaines, 3 semaines man taxaw naa ci télé bi wax ko. Loolu sommation la bu autorité taxawee ci télé wax. Am na communiqué boo xam ne mi ngi jàll ci télé ak rajo yi di wax ne marché Sandaga dañ koy defaraat le 3 juillet la ñëpp nar a dem. Teg nañ bureau boo xamante ne mi ngi ci marché bu bees ba, nit ñaa ngi koy dem di bindu. Am na ñu dem bindu, jël seen kayit dem Senelec defar seen ay abonnement électricité yu demee noonu. Defe naa daal ragal mën na am jàpp ne bu ñu demee seen wërsëg du leen fa fekk, te am na seen i morom yu fa ne 7 at. Donc loolu daal defe naa ne tey dañu war a avancer li nga xam ne mooy li ñu digaale woon, ku nekk def ko. Bu ko defee Sénégal ñu mën a am marché yu baax, yu yees, yu dëppook jamono.
Yu dëppoo ak jamono. Liggéeyu site bi nga xam ne sax moo nekk ca champ de course ci Ndakaaru, daanaka léegi mu daal di nag noppi. Foofee nga xam ne sax ña ñu jëlee ca marché Sandaga, commerçant yooyu ñoom lañ fay yóbbu 3 fan ci weeru nag sulet ca place boobule. Ouvrier yi ñu nga ca liggéey ba, bu ko defee liggéey bi mën noppi ci app boobu ñu daal di joxe. Def nañ ci gëstu constat beeg Aji Fatou Bari.
Champ de course jaxasoo ba mel ni simb su tas. Fii lu toll ci 10 ci ay ouvrier ñu daal di leen fekk, ñi yore brouette, ñeneen ña pelle, ñeneen ña truelle, ñeneen ñi nekk yore ay pic. Ku nekk yaa ngi liggéey ni mu waree. Ñu daal di teg mbalax mu saf sàpp, ku ci nekk nag di ci gis sa bopp. Waaye loolu lépp terewu leen, ku nekk ci ñoom xam nga li lay xaar moo di daal di jeexal lii di liggéey bi balaa 3 juillet, date ba nga xamante ne Jaaykat yi nekk ca marché Sandaga ca bâtiment ba, ci bés boobu lañu daal di war a toxu ci boobule marché ñëw fii ci champ de course. Ay liggéey yu pareegul bari na fii, ndaxte fii li di égout canalisation yi pareegul, carrelage bi itam waxi noppi, douche ñu ngi koy defar waaye ba léegi noppeegul. Ndox mi ak courant gi donte ne fi ñu leen war a jaarale defar nañ ko, waaye robinet yi xeleegul, courant gi itam tàkkagul. Waaye kilifa yi nga xam te ne ñoom ñoo yore travaux yi nee nañ lépp dina daal di noppi balaa aljuma gi ñu jëm. Mel ni nag ci bile waxtu képp ku fiy liggéeyee da ngay daal di xaar sa tànk tubay ngir ñi nga xam te ne ñooy commerçant yi war a ñëw daal di fi am boutique yu bees. Bu ñu ñëwee lépp lu ñu soxla ci marché bu set wecc dinañ ko fi daal di fekk. Ñoom ñooñu nag di commerçant yi nar a jógee ca marché Sandaga ñëw fii, dinañ am ci lu toll ci 500 ci ay cantines yu leen fi nar a xaar. Cantines yooyu nag yenn yi daal di mat 1 mètre carré, yeneen ñi 2 mètre carré, ñu daal di ko séddale ci ñeenti pavillon. Waaye itam dinañ am ay toilettes yu doy, ëpp na 10 ci yoo xam te ne defar nañ ko ba noppi ngir ñoom ñii di commerçant yu Sandaga yi.
Sud FM, ganu bés bi.
Ministre Abdou Karim Fofana bi ñu dénk nag wàllu urbanisme, wàllu logement ak hygiène publique, mooy daal di nag seq waxtaan ci wàllu boobu ak Habsa Elimane Wane.
Abdou Karim Fofana, Sud FM mi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Waa kay, yow yaay ministre bi ñu dénk wàllu urbanisme, logement ak lépp lu jëm ci wàllu hygiène publique. Da ngeen am mëbëtu defaraat bâtiment central bu Sandaga. Ndax mun ngeen dellu si lan moo waral boobule projet?
Waaw, projet boobu li ko waral du leen lu dul yéene boo xam ne président de la République da ko amoon ne marché Sénégal yëpp dañ leen war a defaraat. Ñu tàmbalee ci marché Doumbé Diop bu Diourbel, marché Tilène bu Ziguinchor, marché Sandaga bokk nag ci ay marché yoo xam ne dañu lakkoon, ay drame am fa ba nga xam ne wax dëgg yàlla kenn ñaanatul lu mel nii di fa am. Léegi nag bi liggéey bi tàmbalee, dafa am marchand yi nga xam ne ñoo nekk, jaaykat yi nga xam ne ñoo nekk ci bâtiment bi ñëpp xam ci Sandaga. Bâtiment bi lakkoon 7 at ci ginnaaw, 2013. Président de la République jëloon décision ak maire de Dakar yóbbu leen fi nga xamante ne moom mooy fële ci marché bi ñuy wax champ de course, muy 900 personnes, 900 ay nit yoo xam ne dañ fa newoon di jaay ay wàllu dund loo xam ne ay ñam la, lépp loo xam ne lu ci bëri ay yàpp, ay ndawal, lu jëm ci jën, ci fruits ak légumes. Ñooñu nag ña ngi fa 7 at di xaar ñu defar marché bii ndax ñoom ñu mën dellu si. Waaye nag dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo wër marché bi yor ay cantine. Cantine yi fa ñu tegu dëppoowul ak yoon, ndaxte ci tali ak ci trottoir kenn waru fa tabax, mais dañ fa tabax ñu bàyyi leen fa ay at. Tey nag ñi ngi bëgg a liggéey marché, mais marché boo koy liggéey da ngaa war a toj, da ngaa war a def nangam, mais mënoo ko toj. Ay cantine wër la, ndaxte bu lu daanu seen kaw jéeyu ju fa am ñooñu la. Te it ñun état du Sénégal dañu natt li ñuy def, ñu jël décision ne cantine moo dul amati foofu. Donc loolu mooy li nga xam ne moom lañ décidé te moom lañ nar a def.
Waa léegi am na yenn ci ay commerçant yu dénk suñu ndaw yi ñu yónni woon foofu le ne ñoom daal yëguñu tinuñu, da ngeen ñëw rek bëgg leen, maanaam mun nañ ne imposer loolu le, loo leen di tontu?
Waa nga may ma rek tuuti, ci loolu laa doon jëm. Daaw ci waxtu wi waxoon nañ ne dañuy dindi marché bi, ñoom ñu ñëw nañu dafa xat, may leen ñu tabaski bi ñu may leen. Ñu pare ñu ne ñu fi ngeen ñu bëgg a yóbbu dëppoowul ak li ñu bëgg, ñu ne leen lan ngeen bëgg, ñu ne nañ ñu defaral ay cantines yu mel na mu war a mel, yu yaatu, bërëb boo xam ne dina kii. Ñu dem champ de course jël fa 3000 mètres carrés defar fa 500 cantine. Léegi nag loolu pare na, la ñu waxante woon nañ ko def. Tey jii li tubaab di wax, boo bëggee omelette mënoo ko def te doo toji nen. Defar nañ li nga xam ne mooy marché bi, 800 000, 100 cantines yi noppi na. Kon ñoom la ñu waxoon nañ ko def. Ñaareel ba nee nañ yëguñu dara. Fan yëpp ku seetaan télé ak rajo yaa ngi dégg communiqué yi ñuy wax, communiqué yi mi ngi jàll ci télé, sommation bi nga ko def sax par voie de presse. De toutes les façons préfet de Dakar dina leen yónnee sommation yi. Defe naa tàmbali na ko tey, xam naa dañ cee jotagul, waaye boobu ba léegi ça fait 2 semaines, 3 semaines man taxaw naa ci télé bi wax ko. Loolu sommation la bu autorité taxawee ci télé wax. Am na communiqué boo xam ne mi ngi jàll ci télé ak rajo yi di wax ne marché Sandaga dañ koy defaraat le 3 juillet la ñëpp nar a dem. Teg nañ bureau boo xamante ne mi ngi ci marché bu bees ba nit ñaa ngi koy dem di bindu. Am na ñu dem bindu, jël seen kayit, dem Senelec defar seen ay abonnement électricité yu demee noonu. Defe naa ne daal ragal mën na am jàpp ne bu ñu demee seen wërsëg du leen fa fekk, te am na seen i morom yu fa ne 7 at. Donc loolu daal defe naa ne tey dañu war a avancer li nga xam ne mooy li ñu digaale woon, ku nekk def ko. Bu ko defee Sénégal ñu mën a am marché yu baax, yu yees, yu dëppook jamono.
Ndax bu weesoo marché Sandaga bi, bâtiment central, am ngeen mëbëtu defaraat yeneen ci marché yi nekk ci réew mi?
Waaw, voilà, loolu dama bëgg a wax rek ne suñu mbokku commerçant yi, dégg naa it ñuy wax ne amuñu dara lu leen di garantir ne danañ fa dellu si. Xam nga ñun du ñuy commerçant, Amuñu mbokki commerçant. Donc bu ñu jëlee ay commerçant jëlee leen fa, ne leen dañ leen tabaxal, andiwaat leen, ñoom lañ fay yóbbuwaat. Loolu wax ju yàqu la, ndaxte ñun ay defe naa ne suñu ndombal tànk yi wax dëgg da cee war a bokk, di wax loo xamante ne fu ñu taxaw kenn duñu mën a weddi, loolu tamit da cee war a bokk. Donc état du Sénégal bu leen nee marché bi yéen lañ koy defaral, boo loon nappee yéen lañ fay yóbbuwaat, loolu war nañ koo gëm. Te loolu engagement bu ma jël la devant tous les Sénégalais ne marché bi ñoom lañ ko defal, bu ñu paree ñoom danañ fa dellu. Leneen li nag mooy yemul foofu rek, wax naa la ko sànq, marché Ndoumbé Diop ci Diourbel ñu ngi ci liggéey bi. Marché bi nga xamante ne mooy marché Tilène bu Ziguinchor, déggoon ngeen ko. Thiès am na marché boo xam ne war nañ ko defar, defe naa marché central la tudd. Am na yeneen marché nag yoo xam ne dañ ko bëgg a def en partenariat public privé, ndaxte lépp doole état attanu ko. Dafa am loo xam ne dañu war a fexe opérateur privé yi, sociétés yi nga xam ne bëgg nañu rénover ay marché, ñu ànd ak ñoom liggéey ci loolu. Bu ko defee marché yi ñu mën leen yeesal.
Sud FM mi ngi lay sant di la gërëm, Abdou Karim Fofana.
Jërëjëf.
Ma fàttali yow yaay ministre de l'urbanisme, du logement ak hygiène publique.
Jërëjëf.
Kon mu yem ak mu daal di jeexal. Assane mu ñuy xamal ne li ñuy cërale woon ci waxtu dafa jeex. Xam naa xibaaru guddi gi dinañ ko gën a yaatal bu ñu ca yeggee ci kanam tuuti 18h ak Khady Sène. Laata boobu seen rubrique Sud Nutrition. Jaajëfal bu baax a baax Assane Thioune, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekkeek tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen.